Fas gaa ngi ni, Alaaji Buur. Fas gi nag li muy saafara mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe néew kàttan, mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee sëy da ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la ak jafe-jafe ndigg. Fas gi bu suñu borom dogalee mu nekk sa ndigg, incha Allah rabbi, lépp luy jafe-jafe yooyu suñu borom dina ko saafara. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon gisuñu ko ci fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Fas gi sama maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ma ko jox, te ñi ko jël ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Fas gi nag képp koo xam ne say mbir nata saafaraw lu tege sa loxo, alal taxut nit jot si, ñàkk alal taxut nit jot si. Li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne am nga kër te am jafe-jafe néew kàttan, jëlal fas gi.
Bu Kër Massar lay fanaan.
Baal ma woo ko, baal ma xool ko Seneweb moo gën a leer. Xaaral.
Aw Seneweb bindagul.
May buñ ko jàppee damay xaru. Zal fañ naa nekk góor jigéen.
Aw Seneweb bindagul article um Esmor ziar naa la.
Jaraxu ma lay nuyu di nuyu li xew.
Seneweb ñëw.
Aws, nuyu naa la, ziyaare la.
Voilà, ex mooy yow lañ doon xaar.
C'est confirmé, descend confirmé. Loolu moom yeggatuñ foofu noonu quoi. Loolu arrêté nañ ko yàgg na, bu depuis yàgg na, parce que bi nga fayee sa live bi noonu, boo xoolee yow envoyé naa la capture bu yàgg yàgg sax si ginnaaw quoi. Sall Mbaye déjà ak comme li xew ni mu ko waxee rek, ak arrêté nañ ko. Liñ koy tudd mooy mbiru ñoom Pape Cheikh Diallo bi, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy morom mbiru ñaari tur yi. Actuellement mu ngi gendarmerie bu Kër Massar bi, brigade recherche bu Kër Massar, ñoom ñoo ko daal di teg loxo, muy tiktokeur bu siiw bii di Sall Mbaye. Voilà, ñi ko gën koo xam ci xaw ma borom ni ma ko dabalee, xaw ma ni ma ko watee. Voilà, en tout cas mbir mi ñu si bëri ñu ngi doon si kisaak ne tey demoon na seen xaw ma village, xaw ma dafa amoon xew, xaw ma, mais dag yu ci bëri tamit yaa ma gën a xam mbir yi buy amee rek, voilà, da nga koy yëg ci sa jëmmu, te des fois tamit mooy loolu.